Lan moo waraloon sa teewaay solution?
Solution bi mooy Yàlla dimbale ma, ma am solution si jafe-jafe bi ma nekk nii, ma génn si.
Ban genre jafe-jafe la?
Dama am sama benn waaju bi ma amoon affaire chantier Thiès, département de Tivaouane, commune de Morola. Léegi nag chantier bi, procédure bi daa commencé woon mois de juillet. Ñu dem ba mois de octobre, mu jël liggéey bi sama loxo. Démarré woon naa fondation bi, presque 40 % liggéey woon naa ko ci fondation bi. Il m'a donné 1 045 000.
Kan moo la jox koppar boobu noonu?
Moom si boppam, ku ma joxoon chantier bi, suñu grand bu nekk extérieur, moom moo yoroon terrain bi, maa ko doon tabax. Gis nga, si diggante boobu ba ma amee décès, sama jabar magam moo décédé woon, ñu dem lijjante corps bi pour yóbbu ko Casamance. Ma envoyé boy pour ñu déplacer briques yi si place bi pour ñu reprendre, ñu mun a kii, gis nga.
Ah, daa am ay xale, daa am ay xale yooyu àndal di liggéey.
Waaw, xale yooyu ñoo nekkoon si chantier bi di déplacer brique. Ñu joxante rendez-vous, mu fekk boy yi ak architecte bi. Avant architecte bi teg tànkam si chantier, d'accord na boy bi pour ñu arrêter liggéey bi. Dégg nga, léegi nag mu demandé ma pour ma rembourser ko avance bu ma joxoon 1 045 000 bi. Ma ne ko pourquoi? Mu jël chantier bi jox ko keneen. Gis nga.
Ndax li nga dem ci dëj ba moo tax, li nga absenté moo tax wala?
Li ma absenté wu ma sax, dama doon jaabante dem di ñëw, mas liggéey bi taxawul. Parce que gas naa fondation ba ma liggéey deux étapes déjà fait si fondation bi. Léegi architecte bi ñëw si chantier bi pour visiter, ba architecte bi ñibbi. Ma avant architecte bi ñëw si chantier bi, fekkoon na moom mu jël décision pour jël liggéey bi sama loxo jox ko keneen. Ak sama benn frère la àndaloon, kooku su ma yoree chantier moom laa doon àndal, benn boy. Comprendre ma woo boy bi téléphone, ma ne ko: "Diw, pourquoi lu mu def nii?" Mu ne ma non, moom moo jël décision, nee na day jël liggéey bi jox ko keneen. Léegi borom quincaillerie boo boole ko ak benn maçon, gis nga. Maçon boobu la jël mu jox ko liggéey bi. Desaloon na xaalis 705 000 si liggéey bi. Par rapport à 1 750 000 la ñu defoon devis bi. 500 000 la fay ko agale liggéey bi, mooy di 2 semaines. Après ça si la ma porte plainte devant police Grand Yoff.
Porte la plainte pour?
Octobre moom si boppam.
Porte la plainte pour lan?
Mu porte ma plainte. Motif bu mu bindi si plainte bi mooy man dama koy rembourser 1 045 000 bu ma joxoon. Gis nga enquêteur bi mu ne ko loolu mënul nekk parce que amoo droit jël liggéey bi jox ko keneen. Ki nga jox liggéey bi retiré wul si liggéey bi, déjà commencé na liggéey bi. Gis nga, mu toog octobre, novembre, décembre, janvier, grand bi jógee extérieur, porté wu ma plainte de, def ma jël sama numéro di ko jox police Grand Yoff, ñu may woo, ñu ne ma: "Monsieur diw, dañu la soxla fii."
Ki moom terrain bi moom moo jël sa numéro jox ko?
Ki moom terrain bi, bu mu jógee Europe la demal boppam police Grand Yoff, mu lijjante lu muy lijjante ba pare, mu delloowaat Europe. Gars yi nekk di ma woo ay téléphone, appel téléphone. Dama dem depuis mois de octobre jusqu'à présent, dama xamul sax lan laa mun a def. Six fois déjà def nañu confrontation.
Yow attends, sëñ bi Xaaral, yow kan moo la ci porté plainte? Ki la joxoon liggéey bi wala ki moom terrain bi?
Ki ma joxoon liggéey bi porté na ma plainte mois de octobre. Lu ma porté plainte, ñu déglu ñu devant enquêteur bi.
Léegi ki moom terrain bi moom lum ci?
Ku moom terrain bi, kooku awma benn affaire ak moom, amuñu benn rapport, amuñu benn lien. Gis nga, parce que ke porté na ma plainte, amu si ndam, moom mu ñëw dugg si dossier bi. Gis nga, ñu woowat ma par téléphone, musuñu ma jox benn convocation jusqu'à présent. Dañu ma woo téléphone, par respect de nos institutions mun naa bañ a dem, comprendre. Ñu dem deuxième confrontation, même scénario. Ñu dem ak troisième, même scénario. Gis nga, am nga lan la def? Dafa mujj a jël benn gros bras indi ko sama kër di ma menacé.
Ku def loolu? Ki la jox chantier bi?
Non, ku ma porté woon plainte.
Waaw.
Moom moo jël gros bras indi ko sama kër. Moo jël gros bras indi ko sama kër, dina ma menacé. Mu ne ma boo police Grand Yoff moo la convoqué. Ma ne ko man du ma jël, du ma wuy convocation par ay téléphone.
Léegi ñoom Léegi ñoom bañ lay menacé, gros bras yi bañ lay menacé, lan lañ la wax?
Gros bras bi nee na su ma demul dinañ ma jël si sama kër. Moom kese ak waa ji ku ma porté woon plainte ñoo ñëw ba sama kër. Tuuti ma xeex ak ñoom. Gis nga, menace bu ma menace lu amul. Man ma dem dugal ak plainte.
Waa ji dafa Waa ji dafa ñëw ànd ak gros bras ñëw.
Man ma dugal plainte. Gros bras bi, ma gros bras bi moom xam na fu mu dëkk par rapport ak enquête bi ma def. Gros bras bi Grand Yoff la dëkk. Gis nga, c'est un faux policier, mun nga ko fay xaalis bi dem.
Fi nga nekk daa bëri ngelaw de.
Dégg nga, gros bras bi Grand Yoff fii la dëkk. Moom xam na fu mu dëkk. Pour ça moo tax, pour loolu moo tax ma ko defoon benn plainte. Jusqu'à présent sama plainte bi muy tegu. Musuñu ma entendre si
Yow tamit da ngaa déposé plainte pour moom.
Mu ne waaw, parce que bu ma waxee sama demul dinañ ma jël si guddi. Ma ne ko acca. Affaire bi presque 6 mois jusqu'à présent, dama sonn jaagante bi.
Yow sa plainte ci lan nga ko reposé?
Hein?
Sa plainte ci lan la?
Dama plainte, dama ko porté woon plainte pour menace de mort. Parce que man mois de novembre dernier, hein, bi may wàccee liggéey boor 22 heures laa jaar Grand Yoff. Dama jékki-jékki rek ñu sànni ma xeer sama mbagg bi tuuti, xeer bi defal ma lu garaaw. Ak ndimbal Yàlla suñu borom. Pour jour boobu laa do bon, ma mënuma toog di souffrir loolu foo ma déposer plainte. Jusqu'à présent ma comme moom woon na ma téléphone, mu ne ma ala kuli Yàlla dina ma tëj. Ala kuli Yàlla dina ma tëj ba di ma menacer devant police Grand Yoff. Mu ne man Pastef laa bokk. Man musuma bokk Pastef, musuma politique, musuma ànd ak politicien. Maa ñëpp xam nañu sama position si Ousmane Sonko.
Attends.
Ñëpp xam nañu ko.
Non, coow li fi mu démarré mooy ci mbirum chantier, xaalis bi mu la joxoon. Léegi lan moo ci dugal mbirum politique ak bam naan parce
Waaw, loolu moo ma jaaxal, loolu moo ma jaaxal. Man musuma politique, musuma ànd ak politicien. Maa ku nekk fo nga am fi nga far. Maa mbiru chantier moo ñu boole. Mu bind benn procuration devant police Grand Yoff. Procuration bi mu demandé 1 500 000. Man loolu laa ko war a fay. Comprendre?
Ah, procuration bi loolu la ñu wax.
Loolu la bindi si procuration bi. Léegi ma ne ko procuration bi, parce que dafa ne motif bi man li ma jot a liggéey si chantier bi, def ko reprendre waat lépp si zéro. Ma ne ko bu doon won na ma vidéo bu muy reprendre chantier bi ba ma liggéey man mii bientôt 20 ans maa ngi si bâtiment, hein, bu doon génne na ma ay vidéo, man pare naa pour rembourser ko xaalis boobu, parce que semelle ak ay poto yu ma samp, bu doon génne na ma vidéo yooyu moom vraiment man na man. Mu ne ma vidéo yooyu dafa supprimer si téléphone am. Moo tax ma ne ko bu doon tàppale moom nga bëgg a def sama kaw pour jaay ma doole, loolu du jàll. Gis nga, man dama sonn si ay convocation téléphone devant police Grand Yoff. Na yoon def liggéeyam. Si ma amoon moyen de jël naa avocat bu yàgg.
Kon ba léegi amoo am yow amoo avocat?
Amoo, awma moyen pour jël avocat. Parce que première enquête depuis mois de octobre, femme bi lu ma wax dafa leer. Nee na lu ma ko wax bu doon nanguñu ko na dem tribunal. Gis nga, jour boobu la génn dossier bi ci loxoom. Dégg nga, qui est derrière ça? Man dama sonn, dama sonn.
Qui est derrière lan exactement?
Kan moo nekk ci ginnaaw waa ji? Waa ji lan moo tax mu may def nii? Kan moo nekk ci ginnaawam? Man loolu laa bëgg a xam.
Na nga jàpp ne du waa ji kese moom mooy agir.
Waa ji am na ko moom kese. Y a des choses derrière. Man loolu li may wax du ma waxantu la, y a des choses derrière. Keroog bu grand bi jógee Europe ñëw ba police Grand Yoff, police Grand Yoff am na caméra de surveillance. Li ma wax bu doon ku ko weddi nañu def retour d'image. Hein, entre 4 5 janvier, grand bi jour boobu la dem police Grand Yoff, mu def lu muy def dem yoonam. Hein, lan mooy yoonam ci dossier bi? Di ma menacer, dama lay tëj, dama lay def lii. Hein, man dama ci sonn. Sama doom day def bac ren, ma bëgguma yàq avenir xale bi. Vraiment, sama doom bu mu ko déggee rek sa papa dafa am problème ak yoon, chaque jour ñu koy woo convocation. Man bëgguma yàqal sama doom, dama sonn, dama sonn. Hein, man dama dem ba jënde acide sa devant sama jabar, ma ne ko lii def ma koy jaral, dama sonn.
Ah non, loolu moom bu fa yegg.
Billaay wala dama si sonn, dama yor ay liggéey, dama yor ay liggéey jàmbur, chantier laay liggéey chaque jour may xëy, hein, ma am jafe-jafe ak yoon, xaw ma li may def. Fi ma dëkk, borom kër gi jox na ma délai ma génne këram, parce que dama ko yor 4 mois arrière boo xamante ne mënuma ko fay.
Xanaa dit boobu ba léegi liggéeyoo wala?
Damay liggéey benn fan ñaar ñu woowaat ma police Grand Yoff. Depuis six confrontations plus def nañu ko police Grand Yoff fii.
Te ba léegi amul jeexintal.
Amul njeex dal.
Hein, par téléphone la ñu may woo: diw dañu laa soxla, man la accident, diw dañu laa soxla police Grand Yoff. Man dama bëgg a devant vitesse supérieure ñu lijjante dossier bi, ma nekk si jàmm ak sama salaam. Dama yor njaboot, façon nit bu nekk daf koy indi sama kër. Damay génne, dama yor ay xale yu ndaw, hein, hein, dugg sama kër comme ça, kenn xamul lan lay waaj, kenn xamul lan lay waaj sama kër, hein. Hein, man damay liggéey, sama jabar di xëy, mu bàyyi xale yi ndaw si biir kër gi, ñëw foog buntu bi comme ça. Sama buntu nekk li ma wax, boo fu commencé foog buntu bi, da ngay gis xale yi di yuuxu si biir parce que dañuy tiit, hein, dañuy tiit. N'importe qui mu koy yóbbu sama kër, di jël samay numéro téléphone di ko jox n'importe qui, di ma woo téléphone, di ma menacer. Des fois sama gis appel bu ma xamul rek, du ma nangu jël téléphone bi.
Ok, dëgg la.
Hein, dama sonn, dama sonn, dama sonn. Na ma may jàmm ak salaam, ma mun a continuer si sama activité. Maa ngi ni maa ngi daw pour wër chambre bu ma war a dëkk ak sama njaboot, ma génn fii. Hein, dama si sonn, dama sonn, dëgg Yàlla moom dama sonn.
Léegi lan ngay xaar ci situation bi?
Man Politique ma, musuma politique ma, ñëpp xam nañu sama position. Sonko mooy sama référence. Ma jarul mu jël ay programme politique di ko boole si ay affaire. Musuma politique.
Léegi lan ngay xaar ci mbir mi? Lan ngay xaar?
Li may xaar mooy solution, ku ma mun a dimbale ma génne si dossier bi devant suñu ay kilifa, devant supérieur, vitesse supérieure, ñu di lijjante lii mu feete boor. Benn jour laa fippu devant police Grand Yoff, dañu ma téye depuis 10 heures ba 20 heures si guddi, ñu doog ma bàyyi ma ñibbi. Laa la wax nii, tëjuñu ma, dañ ma toogloo depuis 10 heures si suba ba 20 heures si guddi lañu ma bàyyi. Li may wax, police Grand Yoff am na caméra surveillance, parce que dama doon fippu, dama doon fippu. Man bugguma ku may neewal doole, du ma ànd ak ku muy neewal doole. Dama sonn, dama sonn. Tey laa am fit parce que ñàkk dem naa ba amatuma pexe, amatuma pexe. Jaabante naa police Grand Yoff ba sonn. Eh, boo dajee ak nit daf lay ana yéen seen affaire bi ba léegi mënuñ ko vider, eh, mënuñ ko vider.
Baax na.
Suñu ay kilifa nañu dimbale, nañu dimbale ma génne si lii. Bu doon yoon dafa wax waa ji man maa ko war a fay, nañu ma teg si ay taxi bi ma ko war a fay, ah.
Baax na, jërëjëf.
Waa ji fu mu wéeru, nañu xool kan moo nekk si ginnaaw waa ji, qui est derrière. Li ma wax, police Grand Yoff am na caméra de surveillance. Lan moo tax grand bi jóge extérieur, fay billet avion, ñëw fii, hein, muy jaabante police Grand Yoff? Tuumaaluma kenn, tudduma kenn, maa dama bëgg a yoon def liggéeyam. Dama si sono, dama yor ay xale yoo xamante ne am man la ñu yaakaar, man la ñu yaakaar si sama liggéey bii. Si ma liggéeyul du ñu liggéey. Hein, man yor naa plus de 30 personnes yoo xamante ne, hein, samay employé lañu, hein.
Ok, baax na, jërëjëf.
Dëgg Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla nañu dijjante lii mu feete boor. Dama sonn, dama sonn, dëgg Yàlla moom. Maa ngi leen di remercier. Dégg Yàlla moom, saa Njóogu, kii Baye Assane ak kii keneen kii sax, comment dire, waaw, Souaïbou. Vraiment, vraiment, nuyu ma leen ñëpp.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Numéro Diomet bi 77 250 16 61.